Mame Ndiaye keroog da leen ko wax, ndax loolu tamit maa ngi wax au passage, am na ñoo xam nee na metti na leen patati ay man en tant que nante bu toll ni man, xam nga kenn waruma sàqetoo. Non, non, du question de sàqetoo. Ñu bëri dañ naan man di ko juum nga, kenn waru la saa du sàqetoo. Mame Ndiaye wax na leen ko ci biir live bi, moo yëkkat téléphone am woo ma, ma ne allo, kookan la? Mu ne ma maam, man la Mame Ndiaye, ñëwal sama place ma teral la. Loolu sàqetoo amu ci. Man balañ kumbalaa saa su ne ma wax leen ko, duma alo funta, duma ngunu ngaana. Loolu damay jéggalu, moo tax mel ne am na ñu bëri ñoo xam maa ngi jéggalu côté boobu. Ñu bëri dañ may woo ndiku danga cee nelaw patati ay dañ lay sàqetoo. Man kenn du ma sàqetoo. Amaana fi may waxee am na ñoo xam ne am nañ dégg-dégg bi ak kàllaama bi, mais comme da ngeen a gis dañ maa sàqetoo, maa ngi jéggalu parce que nit du def erreur. Sama première erreur moo nekk noonu bi ñun ñi di wax. Man xaajuma bay nelaw. Tey ñun ñaa ngi may gis may solo ko sumi, ñu naan toog leen di xool xaalis ba, xool leen ni mu koy defee, yóbbu na ko milieu, dëgg na nday xaalis bi bu yàgg. Mais kooku ba ma ko waxee dama lay ree ree bu sew ne la lees waxut yàlla noppi na. Tukulóor maa ngi lay bëgg, gis naa fleur yi. Waaw, tapate leen live bi mu gën a yéeg. Cheikh merci. Plaqué 4000 la takk, ñu ne or, ñu ne or. Woo sax Adamo, wax ko ko Adamo léegi maa ngi moom déggante nañ. Adamo xam ne lan la ma tegal, dafa direct. Mu ne ma Sénégal yi yàgg nañ ko wax sama wax, waa ndiku, waa ndiku mii. Adamo xam ne lan la ma tegal, yéen mi ma booleeg Adamo léegi lañ déggante, xam naa mu ngoon dina live. Adamo dana ma man il faut ma gis bagage yi ba nga teg bagage yi ba pare. Ma ne ko bagage yi dinañ ñëw, dinañ ko gis. Te pourtant ba Mame Ndiaye di wax kaa leen teral ndiku, Adamo ci ñi joxe xaalisam la. Adamo daa woote en direct joxe 25 000 am. Adamo ci njëg a joxe la. Yéen man damaa xam ni seen bi ma takk, boo demee marché Zinc, Mame Ndiaye sax da koy jaay moo yu guddi yi. Boo demee marché Zinc fekk ko fa, bitigu plaqué yi école Dior am na fa, marché bees am na fa. Ma jënd seen sirène sirène, gis ne temps yi def naa jongama ba yëg sama bopp. Maa ngi nii def jongama ba yëg sama bopp, jënd sama ñaari seen yu 1500, ñaari di 3000, ma teg ko. Jënd sama benn bu 4000 teg ko ci kaw, def sama tiset bu noir lay keuse harmoniser ko mu rafet. Ngeen ne or laay takk. Ñëpp ne ma dindi seenu xaalis yi nga mel ni góor. Ma dindi seen xaalis yële teg fële, ut sama benn sagaru jaaro plaqué ci loxo, takk sama ñetti seen harmoniser, ngeen ne or laa jënd. Waa léegi man ñiy takk or dañ maa gën. Dama leen di laaj, wala duma nit, wala doomu berkelee laa? Dama leen di laaj, wala doomu fas ak mbaam laa ba waruma takk tey? Bu ma amoon njëgu or waruma ko takk. Dama leen di laaj, man ma juddoo fii hôpital Abbas Ndao bii, ah, di utee mairie Bourguiba bii, mairie Biscuiterie bii, du fa utee extrait. Ba may ñëw horaire bi indilu ma, indiw ma fi, yanuma benn mbuusu 100 francs ak benn séqam tiir ñëw tojtal sama bopp ci Ndakaaru bi pour toog fi, juddoo fii. Waruma takk or, waruma yor téléphone. Ngeen ne dama fuuy, avancement lay bette ba ciy doxal. Yéenay kan? Ma am temps léegi di nelaw ba doyal, jël sama temps di bomb ba set. Te bu njëkkoon sama tësanu tànk yi day agressé darab. Bëgg sama bopp set tey kilim ba fu ma dox sax ñu ne ma temps yi sa jongo ma lan la ci biir réew. Ngeen soxor, ngeen ne waruma takk ay seenu 1500, ay seenu 4000. Kon yéen bu ma takkoon or da ngeen di dee. Dama leen di laaj, ku commandé ay bagage am tamit doo jënd téléphone. Benn téléphone bi laa yor rek naan nii, ku ma validé, ku ma envoyé xaalis par Wave, nan laay def nekk ci biir naan nii, du ma jënd beneen téléphone pour liggéey. Man de damaa waaru. Tapote leen live bi mu gën a yéeg.